Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston.
Ay ca, mu ngi noonu, troisième combat de la soirée. Caatu Tund ba, mbokk yi, moom moo ñëwoon ginnaaw, waaye Forza numéro 2 moom moo jàkkaarloog ñun. Caatu Tund ba, Caatu Tund ba, su ma juumul, Caatu Tund ba moo waroon bëre ak Fils de Ndiémé wala Sall bu ndaw la woon. Waaw, Caatu Tund ba moo waroon bëre ak Fils de Ndiémé. Fils de Ndiémé dafa blessé. Forza numéro 2 moo jàkkaarloog ñun. Noonu la demee. Caatu Tund ba woon ñu ginnaaw. Arbitre bi nee na leen amul dóor ci loos, amul mat, amul koloj. Buñ la dóoree nga daw, boo ñëwee dinaa la jox avertissement. Dóor mu daw sax amul si. Waaw.
Ku mbëkk ñu disqualifié la. Ku mat ñu disqualifié la. Ku dóor ci loos bokku ci, koloj bokku ci. Ñu ko xamee noonu.
Waaye mbër mu neex a ngi bëre, Forza numéro 2.
Ndeysaan.
Aka sonal presse bi. Forza am nga combat, Forza numéro 2, Caatu Tund ba. Forza daa sauvé bis bi, ndeysaan, sauvé combat bi. Forza cokkaas na, Caatu Tund ba ñëw na ci kom, Caatu Tund ba dóor na, Caatu Tund ba dóor na, Forza daw na jàpp. Forza ngi génn, Forza jàpp la bëgg. Caatu Tund ba mbaa du ko dóor mu daanu. Caatu Tund ba mbaa du dóor Forza mu daanu. Forza jàpp na, Forza jàpp na. Caatu Tund ba lan la bëgg? Caatu Tund ba ngay dóor. Caatu Tund ba, defal attention, bul xeeb xale bi. Kenn du xeeb mbër, kenn du xeeb mbër, defal nang. Caatu Tund ba ak Forza numéro 2, loolu métti na de. Ah, Forza numéro 2 mi jàmbaar la. Forza numéro 2 jàmbaar la, ndeysaan. Njool mi encaissé na, rasu daw jàpp, jàpp na ba mu baax. Lan la bëgg noonu? Caatu Tund ba lan la bëgg? Génne ko wala dóor? Ñoxor mu ndaw puusal. Ma ni ko lan la bëgg noonu? Caatu Tund ba ak Forza numéro 2. Forza daa jàpp, daal di koy nengeñ. Forza ngi jéem a yóotu beneen loxo bi pour am ngemb, mu jéem a yóotu beneen loxo pour am ngemb, waaye amul ngemb. Caatu Tund ba moom kafut kafluwul, bu roccee loxoom rek day dóor. Forza cokkaas na ko, arbitre baa ngi wax ak yow, mu ngi naan la bëreel, bëreel, da ngaa jàpp rek taxaw. Ndeysaan, moom mooy troisième combat, mbokk yi, de la soirée. Caatu Tund ba daw na, jël na ko, fob na ko, dox na ak moom, dox na ak moom. Laa ilaaha illallah! Forza numéro 2 def na exploit. Forza numéro 2 def na jaloore. Am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. VAR mu ngi noonu, mu ngi noonu, VAR la jëm. Beneen arbitre bi d'accordul woon. Ah, attention, attention, jëlal ma, jëlal ma lii, caatu caatu bi, jëlal ma lii, Souleymane. En attendant ak ralenti bi ma xool loo gis noonu, Souleymane, ci ralenti bi loo gis. Mu ngi noonu, ñoom ñaar. Ah, am na lu xew, am na lu xew, sit am na. Non, sit am na, sit am na, sit am na. Laay lay la laa, am na lu xew, am na lu xew, maa la wax loolu. Forza numéro 2 moo sauvé bis bi, moom moo bëre nii ak Caatu Tund ba. Ñoom ñaar ñëpp àndandoo si suuf, waaye am na ko jiitu. Arbitre dem na VAR, nañ ko déglu mu ñëw, dinañ xam lan lay def, mais am na lu am. Jël am na, mani jël am na, am na lu am, jël am na. Maa la wax loolu de, jël am na de.
Bu jël amee, ragal naa ni Forza moo daan.
Ah si, loolu laa gis.
Bu jël amee, ragal naa ni Forza moo daan.
Loolu laa gis.
Wala mu woote waat, sifflé waat, ñu bëri waat, mais bu jël amee, ragal naa ni Forza 2 moo daan.
Jël amee rek Forza moo daan.
Loolu la fa demee, loolu laa jàpp.
Bu dee jël amul.
Waaw.
Ñëw ñu bëre Ah, waaye nag Souleymane, kii jël am na, Seydina.
ñu bëre waat, voilà. Ah, nañ xaar.
Neexul ba neexul, jël am na.
Nañ xaar.
Waaye nag ñun mënuñoo accordé victoire.
Nañ xaar.
Waaye nag ñun wax rek nañ mën. Arbitre na Mooy le maître du terrain. Nañ déglu arbitre bi xaar.
Waaw.
Nañ ndax daa bëggoon joxe victoire, arbitre bu gàtt bu xees bi daw na ko, bul joxe victoire, demal VAR.
Ndeysaan.
Arbitre yaa ngi suivre de. Kon arbitre yi, erreur yi ñuy def ñoom ñu ngi ciy jàng, erreur yi ñuy def ñu ngi ciy waxtaan, erreur yi ñuy def arbitre yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xale yi dañuy entraîné 2 weer ba 3 weer, ñëw si yu mel nii nga daal di yàq lambu xale ci erreur wala ci zéro. Arbitre yi léegi nañuy bàyyi loolu xel bu baax a baax. Waaye ñoxor dafa teey, ñoxor moom mooy arbitre combat bi. Ñoxor dafa teey, mu ngi vaar ba léegi toog di xool image yi, di waxtaan, di xool. Mais daal en tout cas bu jël amee, Forza moo daan. Waaw, Serigne doomu ñoxor moom laay wax, sant ba rek laay wax ñoxor, ndeysaan doomu ñoxor la. Maam Jaara, kontaan naa ci yow sama jigéen. Ah, sa doom baay la. Ah, aka neex, aka neex. Sant Diouf da ngay am jom, boo santee Diouf kay da ngay doon sëtu buur sin Kumba Ndoofeen Diouf. Eh waay ndaw Samba Ndaw Ñoxor Diouf, waay ñu naan ko Serigne Ñoxor Diouf. Ci loolu Seydina, man xanaa xamoo bu ma gisee ku sant Diouf damay kontaan. Ah, man ma gisee ku sant Diouf damay bég. Ginaar gi maam Jaara nañ ko sarax, xam naa mu ragal ko di hésité ak yooyu. Ma ne ko indi ma teel la ko, mu ñëw ba fii, ma ne ko xanaa danga ma koy may, mu ne ma jëlal. Noonu de la demee. Tey ginaar yëpp laay récupéré, pigeon yi. Am na beneen paa buñ sarax ginaar. Yàgg na. Souleymane, xanaa xamoo muy côté bi, muy côté bi, muy côté bee, muy côté bee. Quatre angle yëpp dañ see war a toog nag.
Loolu moo jaadu.
Ci quatre angle yëpp dañ war a toog.
Loolu moo jaadu.
Fu sit bi am nga daw xooli foofu.
Loolu moo jaadu.
Ah si.
Dañ leen war a tas.
Loolooy yoon.
Am ñu toogee li, am ñu toogee li, am ñu toogee na le.
Ah, VAR mënu koo xam ndax ñu may ni leen daanoo.
Côté bële la, fële la.
VAR bi benn angle lay gisee.
Kese.
Dañoo war a tas quatre angle yëpp. Ñu tas ba presse bi, bu dee amuñu ñoom matériel bi ci war, ñu tas presse bi.
Instant xoolal waa ji daa daw dem jëli ordinateur pour ñëw mu gisee relation.
Xoolal, xoolal loolu, xoolal loolu. Dañu war a tas presse bi quatre angle yëpp. Ñii toog fii, ñii toog fii, ñii toog fee, ñii toog fële. Ñoom bu ñu amee angle bu baax bi naaj, bu ñu ko amul ñu ñëw xool ci gars yi.
Loolooy yoon, loolooy yoon nag.
Loolu moo jaadu.
Loolu rek mooy yoon. Ñu ngi vaar ba léegi toog di xool ndeysaan ñoom arbitre yi. Waaye Forza ma ngay woo ay supporteram am. Forza ngay yëngal. Forza de daa sauvé bis bi ndeysaan. Yàlla mun na lu ne. Oh, sa tët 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 tët, sama xel ñaaw na. Oh, am na lu ma xalaat ndeysaan. Sa tët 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 ci Yàlla suñu borom. Yàlla yéeme, Yàlla garaaw, Yàlla mun na lu ne.
Waaye du def lu ne.
Ah.
Yàlla mën na lu ne waaye du def lu ne.
Ay def lu ne erreur la. C'est loolu. Caatu Curuba ak Forza 2, ñoom ñaar ñëpp bëre nañ ba ànd si suuf. VAR am na.
Bu waxtaan bi neex a neex a neex ba ngeen fàtte ni waa Guédiawaye ñoo mën a 2-0 waa Cambérène, te waa Guédiawaye demuñu stade.
Nga ni ma.
La ilaha illallah.
Waa Guédiawaye ñoo mu ne 2-0 waa Cambérène.
Waa te waa Guédiawaye ñoom supporters yi demuñu stade.
Dañoo découragé.
Non, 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 waa Cambérène bu ko rombee rek.
Même ñoom bu ñu xoolee seen
Ndeysaan. Waaye jantal Mara de waxoon na ni match bi yorul Guédiawaye, yoonam nekkul ci match bi. Lu neex.
Laaj ma temps bi.
Temps bi ñaata la?
14 minutes.
14 minutes 2-0.
2-0.
Eh waay ndaw Samba, Guédiawaye GFC.
Guédiawaye kan?
Cambérène.
Cambérène.
Guédiawaye lu mu def Pikine keroog? Lu mu def Pikine keroog?
Ak Pikine na ko dóor.
3-0.
Waaw, waaye moom moo dóor waa Casa. Moo dóor Casa Sports.
Instant bi classement bi fa la nekk.
Waa Guédiawaye ngi ñëwaat.
Moo jël instant bi. Non, Guédiawaye instant bi fu mu positionné wu?
Mais Badou, Ada Fass ñëw na. Muy Ada Fass numéro 2 bu Wakam. Ànd ak imposé doomu ndeyam. Tey boo juumut di nga fi gis Ada Fass mu mag ma, l'enfant terrible de Ndakaaru. Maa la wax loolu. Mais Badou, gis nga ni Ada Fass dugg see. Ada Fass a ngi ne ànd ak imposé Badou Faye jinne. Ada Fass lu weex tàll la indi tey. Ñëw na am lu mu teg ca bopp ba ndeysaan. Waaye arbitre bi yàgg nga vaar de. Yàgg nga vaar. Kay joxe sit bi mbaa nga ni bërewaat leen. Mais bu leerul sax ci yow am nga droit ne bërewaat leen.
Ah. Gisoo lu leer ñëwal fi.
Eh, imposé. Nice guy. Maa ngi ñëw.
Arbitre baa ngi ñëw Souleymane.
Arbitre baa ngi ñëw. Lan la bëgg a wax? Dara amul. Arbitre bi lan la bëgg a wax? Dara xewut. Wala dañoo àndandoo wala dañuy bërewaat.
En tout cas
Waay waay waay, eh, bërewaat est-ce que gënal na Forza?
Yàgg na fa de. Bu hésité ba hésité, na sifflé waat, ñu bëre waat, c'est tout.
Ah si, loolo yoon.
Bu dee amul lu ko leer, na sifflé, ñu bëre waat.
Ay waay, bërewaat ndax arrangé na leen. Bërewaat am na kum arrangé wul, waaye bërewaat am na kum arrangé.
Waaw, am na ku mu arrangé wul, am na ku mu arrangé wul.
VAR lu mu wax?
Lu mu wax?
Way waa, am na. Forza daan na ko. Laa ilaaha illallah. Ne woon naa la Yàlla mun na lu ne. Xam nga lan moo tax Souleymane man la Yàlla mun na lu ne? Forza 2 bi muy ñëw, waa koñom topp ñu ko, benn supporter topp ko, kenn yaakaarul woon ni Forza mun naa daan curuba. Daa sauvé journée bi, ñëw, Yàlla may ko ndam, waaye door nañ ko dóor yi métti.
Mais boo xoolee tamit, Thiatou Tund joxul Forza cër, parce que da kaa xeeb, da koo xeeb bi arbitre bi.
Maa ngi koy wax ci biir reportage bi, bul ko xeeb. Forza kaay, Forza kaay, Forza, Forza am na ndam, Yàlla ànd na ak moom, baleen ko mu dem. Forza, félicitation, ndaanaan nga, kenn du yow, champion nga, lii ay wërsëg, lii Yàlla ànd ak yow. Forza tey defal lu la neex, Forza tey defal lu la neex, Forza tey loo def baax na. Forza, may naa la lool, dagal sa yaram, damal sa yaxu yaram, tey loo def baax na, dagal sa yaram, damm sa yaxu yaram. Forza ngi wone boppam, xale yi Géejawaay ba am na ndam. Laay lay la laa, nee na moo indi quatre cinq personnes yee. Forza kaay. Forza, lan la?
Gars yi, ñun Géejawaay lañ dëkk. Ba Alxuraan. Géejawaay lañ dëkk.
Forza, xaaral, bàyyil ma teel la micro yi, xaaral, kaay ma wax la. Forza, Forza, kañ nga jël combat bi ak lan moo la dugal ci journée bi?
Combat bi, lii lu jafe la si mbër. Barke Alxuraan, sama kosa ngi nii. Moo tax ma ne la mbër mu ndaw du pare, du waaj, day pare. Ñu dañoo pare fépp, di dem si compétiteur yi, di tournoi fu nekk.
Forza, combat bi jëloo ko woon, da ngaa duggoon pour sauver bis bi. Kañ nga jël combat bi?
Déggoo ma, suñu waa kër yi ñëpp a mer si loolu ba nar a delloo avance bi, di woote fu nekk. Ba si yàgg ñu ne ma yow xam nañ ñu jinne nga, loo dugg di nga si génn. Bilaay walaay, mais xamal école bi ak ni mu demee rek, ñun Géejawaay lañ dëkk.
Félicitation mbër, mbër ayca nekk ci ayca, félicitation mbër, yàlla na la Yàlla may ndam, kenn du yow, félicitation, jërëjëf. Ginaar kaay, ginaar mën na ko.